أو بحب أو هديات. طوبى لعبد المريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen ñuy bàyyi xel fii ci biir réew bu Sénégal ak ci bitim réew. Ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm ci bàyyi xel gi nga xam ne ni yéen ñu koy bàyyi xel. Tey ji nag ñoo ngi fii ci résidence Khadim Rasoul, di kër Serigne Touba yi nga xam ne moom moo nekk fii ci Touba, janloo ak jumaa ji. Xam ngeen ne li ñu fi tax a taxaw tey moom moo di ne cérémonie officielle bi nga xamante ne nii yoonu murit mi ngi ko doon def, ànd ko ak kilifa yi nga xamante ne nii ñoom ñoo ñëwoon fi nga xam ne moom moo di màggal gi. Nguurug Sénégal nag yebal fi délégation bu takkoo takku nag ci njiitu ki nga xam ne moom moo di général Pathé Seck. Bu ci kanamee tuuti xam naa daañu leen déglu kàddu yi nga xamante ne nii moom général Pathé Seck yëkkati na ko, ak ki nga xam ne itam Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadir di porte parole yoonu murit, ak itam kàddu yi nga xam ne nii jëwruñ ji nga xam ne moo di Serigne Mountakha Mbacké yëkkati na ko. Kon xam naa bala ñu guddal waxtaan bi, dañ leen di bàyyi ak li nga xam ne moom moo di cérémonie officielle bi, ngeen xool ko en temps réel. Après ñu dikkaat ak yéen ci li nga xam ne moo di interview yi ak impression yi nga xamante ne nii nit ñi am nañ ko. Ñu ngi leen di fàttali ne yéen a ngi bàyyi xel seen web TV bi di alazhartouba.com, ci lëkkaloo goo xam ne ni lëkkaloo na ko ak seen télévision Touba Média.
طوبى لعبد المريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات. طوبى لعبد المريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات. طوبى لعبد المريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات. نال بقول الرسول المصطفى رتبا صلى عليه كل ساعات. من المناقب ما لا ينتهي قلم ولا لسان بخط أو حكايات. من التفاخر في علم الشريعة مع علم الحقيقة من قبل الرياضات. إذ ارتياد مع الإرشاد قبلهما من جالبات الغرور مع سخاوات. منها توقف عن قول وعمل حتى يروا صحيحا بشهادات. منها تلازم خوف الله مالكهم حال البدايات مع حال النهايات. إذ البداية خوف ذنب ينجرهم وفي نهايات دار الجلالات. منها تلازمها بالناس دون رياء من كونها ذات مال والخيانات. يرون أنفسهم دون الورى أبدا وأنهم لم يليقوا بالكرامة.
Léegi ñu ngi tàmbali waxtaan wi. Sëriñ bi Mbakke, Cheikh Mahamadul Muntaxa ak sarak yu baax yi, ñoom ñëpp yegsi nañu. Waaye ba nga toogee, la nga waxoon ci l'islam bi Mbakke, lépp suñu borom fekk si na la ci. L'islam bi yëpp ngi nii. Balay sa këri diine yi kenn desul. Bii amul benn këru diine boo xam ne bii joxuñu la kaddu nga yëkkati wax, xam ni Xaadim Rasuul sa maam ju tedd ja dañu woon ku ngeen gis baatub laa ilaaha illallaah di génn ci gémmiñam bu leen ko noonu. Mbakke, l'islam bi ñëpp ñëw nañu. Sëriñ bi général Pathé Seck moom itam ñëw na, ànd ak ñëpp, délégation yi ñëpp dikk nañu, ñu ngi nii toog. Léegi nag dañoo bëgg ñëpp yegg suuf te déglu. Sëriñ bi yegg si na, la mu waxoon ci bisu maamam ju tedd ji, maamam fekk si na ko ci. Noo ngi ñaan ñëpp déglu. Maa ngi jox kaddu gi Cheikh Sidil Makhtar Ka, moom ci jëmmi boppam mu ñëw ak yéen ci programme bi, ñu dugg ci kaddu yi, nu ñaan ñëpp déglu. Waaye Cheikh Sidil Makhtar, yàlla nga fi yàgg Mbakke ci wér. Li nga sémb ci Sëriñ Tuubaa jumaa ji, yàlla na la sa maam jàppale ba lépp yegg, ñëpp bég nañu, ñu déglu sëñ bi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل في محكم تنزيله: إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
Wa salawaatuhu wa taslimaatuhu ala afdali xalqillah sayyidina Muhammadin alqaa'il afala akunu abdan shakura, wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi, wa radiya allahu an cheikhina Ahmad bni Muhammad bni Habibillah alqaa'il ya rabbi in a'taytani fa shukru wa in mana'ta fa ridan wa sabru. Saaxib alfadilati alcheikh Sayid Almuxtaar, xafizakum allahu wa tawallaakum wa saddada xutaakum lima fihi salaahu alcibaadi wa salaahu albilaadi walcibaad. Asxaab alsamaahati aala alcheikh alxadim, ayuha alsaada abnaau wa ahfaadu alsaabiqiina alawalina min almuridina alsaadiqin, asxaab alfadilati mumathili almarjiciyat addiniya walmuassasat alislamiya, macaali wazir aldaaxiliya almumathila li faxaamat rais aljumhuriya walwafd almurafiq, ayuha alsaada mumathilu alahzab alsiyasiya, asxaab alsaadati acdaau alsilk aldiplomaasi almuctamad fi Sénégal, ayuha alsaada mumathilu alahzab alsiyasiya, ayuha alixwa mumathilu almunazamat gayr alxukumiya wa acdaau almujtamac almadani, ayuha almuslimuuna alwaafiduna min mashaariqi al ardi wa magaaribiha, ayuha almuridun wa ayatuha almuridat, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismi cheikhi Muhammadin almuntaqa almustashar alxaas walcadud alayman licheikh alxalifa, wa binniyabati an axiihi wa musaacidihi annaatiqi bismi tariqati almuridiya الشيخ محمد البشير, يسعدنا ويشرفنا أن نرحب بكم جميعا في هذه البقعة المباركة. نرحب بكم في طوبة الطيبة. أنتم اليوم في بيتكم وبين إخوتكم وأهليكم وأحبابكم، فأهلا وسهلا ومرحبا بكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sëriñ bi Cheikh Seydil Muxtaar, yàlla na la sunu borom may ak wér, yàlla na la dolli kattan ak tal ba li nga sumb nga àggale ko ci sago te ñu ànd koog yow. Bis bi bi mu dëgmalee, yaa ko wooteel sa bopp, woo ñépp ne kaay leen santale Sëriñ Tuubaa boroomam. Na ko say kilifa daan defee noonu nga ko defee. Bi nga wootee, ñi mën a wuy si ñépp ñëw nañu, ñi ñëwul tam fa ñu toog ña ngi fay santale Sëriñ Tuubaa boroomam. Ba sonn jotee, Sëriñ Tuubaa moo sonni woon, moo tumuranke ji woon, waaye bi añ jotee mu bëgg ñëpp añ, ndax ñëpp xaj nañ ci, mu ne na ñëpp ñëw santale ma Yàlla. Sëriñ bi démb dafa delsi, ndaxte ku tedd ak saxaabaam ya ak sëriñ bi ak ña mu àndaloon dañu doon as mbooloo su néew, néew doole lool, nekk ci biir boroomi doole yu amub jay yu soxor, ñu bëgg leen a faagaagal. Waaye Yàlla sunu borom mi nga xam ne ku mu fat doo fanaan bitti, mu fat leen, samp leen, téye leen seen cumikaay ba ñu xëy ne léng ne féng ni jant, ba ku mënta fay jant bi mënoo fay seenub taal. Loolu moo dal ku tedd ak moo dal ku baax ji di Sëriñ Tuubaa. Waskuru iz antum qalilun mustad'afuuna fi l ard taxaafuuna an yataxatafakum annaas fa aawaakum wa ayyadakum bi nasrih wa razaqakum min altayibaat laallakum tashkurun. Moo tax Sëriñ Tuubaa loolu ku ko Yàlla defal nag war ngaa sant Yàlla. Moo tax mu ne kaay leen santale ma Yàlla. Yashkuruhu kulli bi gayri dadani ila jinaanihi wa saffa daydani. Te sant rek moo am wala suul jëf, te li Yàlla defal Sëriñ Tuubaa kenn mënu koo suul. Ku santul nag da ngaa suul jëf. Inna hadaynaahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Moo tax mu ne lahu shukuri bila kufuri. Te Yàlla kat dafa bëgg nag ku ko sant, bëggul kuy jiima suul jëfam. Wala yarda li ibadihi al kufra wa in tashkuru yardahu lakum. Te Yàlla ku mu defal day xool ba xam da ngay sant wala doo sant. Hada min fadli rabbi Liyabluwani a ashkuru am akfur. Te ku sant Yàlla xam na, ku xarab Yàlla xam na. Alaysa Allahu bi alama bi shakirin. Te ku santul lu muy wàññi Yàlla? Wa man yanqalib ala aqibayhi falan yadurra Allaha shay'a. Sëriñ Tuubaa ba ñu ko yóbboo di ko tumurankeel, mësta saalit, mësta jaawale boromam ak dara, mësta gam-gamle yonent bi ak dara. Lu mu gën a sori mu gën a gore, lu mu gën a metti mu gën a mat, lu mu gën a wéet gën a wéetal boromam. Mësta dëkk loxoom ku dul Yàlla. Nawaytu anni laa amuddu li ahad siwaaka sarmadan yadayya ya ahad. Katabtu fi lbahri anni laa amuddu yadi ila nasara abidi lmaai wa tiini. Moo tax suñu Borom defal ko loo xam ne lii nuy gis lu tuuti la ci la ñu dëxëñ, kenn xamul lu mu toll. Lii qutta fi dunyaaya maa ajjalta, lii sunta fi uxraaya maa ajjalta. Lillahi jalla yadi wal qalbu ma badani wa saaqa li fawqa ma inda sulaytini. Sëriñ bi nga woote ne nañu santale Sëriñ Tuubaa Yàlla, sant ko ci xol yi. Bu ñuy wax na ca cant feeñ, bu ñuy jëf na ca cant feeñ, ànd ak way sant ya. Inwi waqul wafal wa laazim taslami rumil ula mukarraman bi kalimi lahu alaya shukru bil aqlaami wal qalbi wal jasadi wal kalaami. Moo tax bi nga wootee ñi mën a wuy si ñëpp wuy si nañu. Ana ñu la wuy si? Sa bokki bopp ak kilifa yoon wi ak taalibe yoon wi, ñoom dañu wuy si woon démb, dañoo tàbbi ci sa biir woote gi ndax sañu ñoo woote. Waaye ana ku la wuy si? Chef de l'État di taalibe Cheikhul Khadim ñëwoon fi barki démb, bu ca yemoon mu doy, waaye mu yebal jëwriñ ji yore bitim réew mi, muy di kee toog di monsieur Pathé Seck. Biir réew mi, jëwriñ ji yore biir réew mi muy monsieur Pathé Seck, mais toog ànd ak mbooloo mu takkoo takkoo takko. Mën naa ci lim Serigne Mbaye Thiam ministre, monsieur Aly Ngouille Ndiaye, monsieur Pape Diouf di taalibe, soxna Mariama Sarr, monsieur Mansour Sy, soxna Zeynabou Gaye Touré, monsieur Abdou Latif Coulibaly, Cheikh Bamba Dièye di doom ci kër gi, Serigne Khadim Diop di sab jarbaat, Serigne Mor Ngom di taalibe ci Serigne Touba, ak Cheikh Mbacke Sakho tam di taalibe Serigne Touba. Sëriñ bi, biir réew mi wuy si ak bitim réew, ku leen lem juum, wante bu dee ci biir réew mi mën nañoo wax ne parlement bi Alaaji Moustapha Niass ñëwoon na, te itam député yi daanaka kenn desul. Moustapha Cissé Lo ma nga ne toog. Sëriñ bi, buuru Maroc yabal na délégation boo xam ne kooko jege la, muy Asayid Abdou Latif Bagdoudi. Wa min xilali shaxsi amir silki diplomasi al ustaz Michel Haddad nuxayi أعضاء السلك الدبلوماسي ونشكرهم على هذا الحضور المشرف، ونقدر الجهود التي يبذلونها لبناء جسور من التواصل والتعاون بين السنغال وبين الدول التي يمثلونها أحسن تمثيل، ونرجو أن يحالفكم التوفيق في مهمتكم النبيلة. Sëriñ bi, président bu Mauritanie yabal na monsieur Sayid Bomiya ak ambassadeur ba. Sëriñ bi, Cheikh Hamdan Wuldu Tah di sa xarit, di ku bëgg Sëriñ Touba, di boroom xam-xam, al allaama al walid, teew na ci mbooloo mi. Waa Iran mi ngi toog ci sawet, yabal nañu délégation bu mag. Kosovo yabal nañu délégation bu mag. Waa Saudiya, ambassadeur bi fi teewal Xaadimul Xaramayni Sharifayni mi ngi toog. Al Kuwait ambassadeur am teew na. Palestine yebal nañu ambassadeur bi. Cameroun yebal nañu ambassadeur. Maroc yebal nañu ambassadeur. Égypte yebal nañu ambassadeur. Indonésie nga xam ne mooy réewum l'islam mi gën a rëy ci àdduna yebal na ambassadeur. Roumanie yebal na ambassadeur.
Tunisie yabal nañu ambassadeur, Gabon yabal nañu ambassadeur, ak ñi fi teewal seeni ambassade, muy bu Syrie teew na, bu Libye teew na, bu Ghana teew na, bu France teew na, bu Irak teew na, Sierra Leone teew na, Algérie teew na. Ministre Boubacar Souley bu Mauritanie teew na, colonel Ahmadou Bamba Wuldu Baba teew na, gouverneur Washington teew na, Baye defal yàlla mu nga ne la toog du gan ci kër gi. Serigne Ngeseli Fall, ku jege chef de l'État bu Mauritanie, teew na. Monsieur Abidine Wuld Taqi teew na. Ministre Bamadine teew na. Monsieur Moussa Diop di ko jege chef de l'État ba tam teew na. Bu dee tam ci gan ñi bàyyi ko Mauritanie, xadara wufudun min hada al balad al ariq, min hadihi al qal'a alsamida, bilad Shinqit, hadihi al qal'a allati waqafat bi basalatin amama madd al ghazw al fikri wa hamalat mish'al ad-da'wa al islamiyya ila gharb ifriqiya wa rafa'at rayat al ilmi wan nuuri wal ma'rifati aaliyatan xafaaqa. Moo tax ku ñuy wax Cheikh Maoul Aynayn zawiyaam teew nañu, Cheikh Mouhamadul Yadali zawiyaam teew nañu, waa kër Cheikh Ahmad Wuld Fatan teew nañu, Mu'tam Walaana di zawiya bu mag teew nañu, Seyd Mawlud Fall zawiyaam teew nañu, Chazaliya bu Cheikh Baba Fall teew nañu, zawiya Cheikh Ahmad Ibn Maali teew nañu, al jak zawiyatul Jakaniyin tam teew nañu, zawiyatul Al Muyassar teew nañu, zawiyatu Garak teew na, Naayib Mouhamad Tayfour teew na. Sëriñ bi, bi nga wootee ni chef de l'État yabale délégation, ñi nekk tam ci kujje gi kenn desul, ndax ñoom ñëpp bokk réew mi te mënuñu koo séddoo, te ñoom ñëpp sax njaboot lañu. Jaamuru yàlla yi nga xam ne bokkuñ ci benn parti, du ci nguur gi, du ci kujje gi, waaye dañoo bëgg réew mi di jubbanti ak a reeteet ndax lépp jub, ñoom itam kenn ci ñoom desul. Sëriñ bi, Gabon yabal nañu imam Bekkaay Muhammad mu teew sa borom xam-xam ya ak imam ya. Jami daawal islamiya bu Libi teew na, Al Azhar ca Caire teew nañu, waa Guinée, Touba ga ca Guinée, Cheikh Mouhamadul Xaamis teew na, waa Mali yabal nañ délégation, waa Gambie Alqaadi Mouhamad Lamine Kane teew na ak mbooloo, Chérif Habibullah di sa wëllëre teew na, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ku leen tudd du xaj ci jataay bi. Sëriñ bi, bu dee ci kilifay diine yi ci réew mi, waa Tiwaawan di alxadratul malikiya tiwaawaniya di say bokki bopp yabal nañu délégation bu takku boo xam ne Sëriñ Mor Thiam si moo ko jiite ak Sidi Ahmad si bu Cheikh Alhaji Abdoul Aziz Sy, ñu teewal fi seeni kilifa. Waaye waa daairatul mustarshidin wal mustarshidaat, Sëriñ Moustapha di sa doom nee na màggal gi màggalu maamama, yabal na Oustaz Malick Mbaye ak délégation bu takku ñu teew fi, teew ci ndigalu seen kilifa Cheikh Ahmad Tijani Al Maktoum. Waa Madina Baye, Cheikh Mahdi Ibrahim ma nga nee toog ànd ak mbooloo mu takku. Waa Léona Niassène, sëñ Arabi ma nga nee toog ak sëñ Ahmadou Babacar ànd ak mbooloo mu takku. Waa kër Cheikhuna Omar Al Fouti, délégation bu takku teew na fi. Thierno Nooru mi ngi toog, Thierno Nooru Cheikh Omar Muntaga Daha ak Cheikh Makital teew na, ak Al Murshid Ahmad Iyane Thiam di sa xarit di sa rak ma nga ne toog. Waa Canaba, kër maam Amari Ndak, Cheikh Alpha nga ne toog ak sëriñ Mouhamad Seck ak sëriñ Khalifa Ibrahima Seck. Waa Guyet, Chérif Moustapha Haydara ma nga ne toog. Waa kër Tafsir Omar Sall ca Ndar yabal nañ délégation. Waa Pire, sa rak di sa xarit Alhaji Moustapha Cissé ma nga ne toog, rakkam sëriñ Maodo teew na. Waa kër sëriñ Ahmad Quraysin ca Ndar yabal nañu mbooloo. Jamaatu Ibadu Rahman yabal nañu mbooloo. Mbooloom doomi soxna yi, sëriñ Habib Sakho di sa doom ma nga ne toog. Waa Taslima bu Alhaji Khalifa Jaabi Ña nga ne toog. Waa Ndànk, Cheikh Sidi Mokhtar Kunta ma nga ne toog. Waa Ndeer, Sëriñ Mouhamad Jullit ma nga ne toog. Sëriñ Ahmad Khalifa Niass ñëwal na boppam. Waa kër maam Ahmad Baru Njigéen bu Thiès ña nga ne toog. Dramé, Alhaji Dramé moo leen teewal, sëriñ Alhaji Dramé. Waa Mbalaxe, sëriñ Alioune Dia ma nga ne toog. Waa Jagle ca Daara Jolof, Thierno Mouhamad Ba mi ngi toog. Waa Bamba Mody nee nañu kóllëre ginnaaw lay féete te seen maam la ñu tudd Cheikh Ahmad Bamba, ñoom itam ña nga ne toog. Waa kër Morolan, waa Morolan, sëriñ Jibril Combaan mi ngi toog. Pete Warak, Alaaji Jibril Njaay. Lew na, wax naa ko sànq. Laayeen Sina Isa nee na moom màggal gi seen màggal la, ñëw fii jëkk, ñëw fii mujj. Fulaadu, sëriñ Abdou Wahab Seydi teew na. Waa kër Cheikh Abbas Sall, sëriñ Ablaye teew na. Waa Jaamal, Alxaaji Ousmane ma nga ne toog ak Alxaaji Cheikh Cissé. Waa kër maam Thierno Kandji ci Njaareem, sëriñ Alxaaji Seck Kanji mi ngi toog. Mbooloo mi nga xam ne dañoo dajaloo di liggéey lislaam, imam Fallou Sarr ma nga ne toog. Alxaaji Mbacke Tànjang, délégation bàyyi ko na fa, sëriñ Omar Tànjang moo ko jiite. Mbooloom ilimaan ak boroom xam-xam yi, Alxaaji Moustapha Guèye teew na. Mbooloom lislaam ma ne ca France di liggéey lislaam, sëñ Ablaye Lay teew na. Fondation Xaali Amar Fall yebal nañ délégation. Cheikh Ahmad Jimbiri yebal na Cheikh Talibouya, moo leen fi teewal. Waa kër maam Alxaaji Rawaan Ngom, Alxaaji Ibrahima Ngom moo fi teew. Waa Nguraan, Cheikh Matar Seck teew na. Waa Ndande, Sëriñ Moustapha Dramé. Waa Guet Ardo, Cheikh Sidiya Ba. Waa kër Cheikh Alpha Hamid, Thierno Ousmane Zoubayrou. Daayira musulman ñi nga xam dañu nekk ay italien te tuub, Sëriñ Saliou Mbacke moo ko jiite, teew na. Waa kër Alman Maba Jaxu di sunu maam, Sëriñ Abdou Wahab teew na. Waa Koyli Alpha, Sëriñ Moustapha Ba teew na. Mbooloo mi saytu daara alquran yi ci Sénégal, Sëriñ Tahiru Fall teew na. Mbooloo mi nga xam dañuy dimbali way néew doole yi, Sëriñ Mouhamad Diouf teew na. Sëriñ Mouhamadou Gueye Wakaam yebal na Alhaji Mouhamad Camara. Mbooloom ilimaan yi ak waarikat yi na ci Sénégal, imam Barham Ndiaye moo leen fi teewal. Waa Nguraan, waa grand sëriñ de Dakar yebal na Alhaji Sangone Diagne di taalibe. Sokone, Sëriñ Mouhamad Lamine Dem teew na. Waa kër Alhaji Tidiane Niang bu Saint-Louis, Mambala Niang teew na di kilifa. Cheikh Moustapha Pouy jiite mbooloo muy dimbali way néew doole yi teew na. Waa Sonatel seen loxo ci màggal gi ku ne xam na ko. Waa Senelec seen loxo ku ne xam na ko, sëriñ bi sant na leen. Fondation Soxna Marème Faye seen loxo ci màggal gi itam sëriñ bi xam na ko, te itam mi ngi leen di gërëm, mi ngi leen di sant. Délégation bi jóge Tiwaawoon ci lay dellusiwaat, ndaxte sëriñ Modou Thiam si mi ngi jóge ci sëriñ Abdoul Aziz Sy Al Amin, moo ko yabal mu ànd ak mbooloo mu takku, ndax xam na ne Touba mooy Tiwaawoon, Tiwaawoon mooy Touba. Waaye al mustarshidun wala mustarshidaat, sëriñ Mouhamadou Moustapha si sa doom moo leen yebal. Al oustaz Malick Mbaye jiite leen, ñuy mbooloo mu takku. Nee na màggal gi màggal ko maamama, kenn gënu ko cee sañ, waaye mi ngi jot ndigal ci kilifaam muy Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum. Sëriñ bi nag li may tëjee te jox kaddu gi ki nga xam ne mooy ubbi waxtaan wi ak jataay bi, muy Cheikh Mahamadul Muntaqa, bu noppee jox monsieur Pathé Seck mi fi teewal ki Yàlla jiital ci réew mi, bu noppee jox Cheikh Mamadou Bachir mu tontul la nga ñaan yowi mbooloo mi. Dama lay xamal ne ñi ànd ak maître Ablaye Wade yebal nañ délégation bu mag boo xam maître Madické Niang moo ko jiite, di doom ci kër gi, di taalibe ci kër gi. Turquie, waa Turquie itam yebal nañ délégation. Xam nga ni réewum lislaam mu mag la moo xam ne mosu ñëw wuutee màggal gi. Ku déglu sa tur rek nga xam ne ci ñun la, waaye sëriñ bi yëg na ñëpp, xam na ne kenn ku mën a ñëw da nga ñëw. Kon ñu jox kàddu gi Cheikh Mamadou Mountakha. Sëriñ bi, li may tëje moo di ñëpp dañ lay ñaanalaat di la sant ci yi muy bëgg lim muy yu gàtt. Ba ci jëkk mooy tëdd gi nga tëdd njaaxaanaay, doon nday ji seex, uuf ñëpp, ku ñëw daanu ci sa kaw. Loola sagob Sénégal la, di sagob lislaam, di taarub yoonu murit. Yàlla na yàgg. Sëmb bi nga sëmb ci yaxub jumaa ji ne da nga ko yeesal bi rek bitti, te tàmbale woon ca Cheikh Moustapha, mu def ci la mu ci def, Cheikh Mamadou Fadil, Cheikh Abdoul Ahad, Cheikh Abdoul Qadir, Cheikh Salih, Cheikh Mamadou Lamine Bara, ba ci yow li nga ci sëmb, Yàlla na àgg ca say loxo. Jumaa jee nga sëmbal Cheikhul Khadim ca Ndakaaru, ci lay taxaw. Wax nañ ko bii ci waxtaan wi, Sëriñ Tuubaa fu ñu ko mës a yóbbu di ko tumurankeel, mës a xalaat sàkk pexem boppam. Waaye Ndakaaru dafa tar tar goo xam ne doon na fa xalaat sàkk pexe nag, waaye jëwriñam ja ne ko ëpp naa def. Ndakaaru gañ ko doon métti méttitale di ko fa tumurankeel, nga di ko fa defal jumaa, jumaa ji bu taxawee day doon sagub Sénégal, di ndamul lislaam, di taarub yoonu murit, waaye nag di aw bàkk aw kañ ci Cheikhul Khadim. Ndax mbër su daanee sañ naa bàkku, sañ naa kañu. Bis bu sooroor yi taxawee day mel ni Cheikhul Khadim moo yëkkati ay loxoom di bàkku di kañu, di bàkku di kañu. Kon yàlla na yegg ci say loxo. Ba ci jege mooy ren ñëpp taalal seeni loxo di ñaan Yàlla nawet ak ndox mu barkeel. Ndox mi wàcc bari lool ba am ñu ca lool, nga génne junniy million muy 1 milliard joxe ko ne waa Touba ci la ñu bokk de, waaye ñoom rek moomuñu ko. Murid ci la ñu bokk de, waaye ñoom rek moomuñu ko. Jullit ci la ñu bokk, waaye ñoom rek moomuñu ko. Ana ñu ko moom? Ku dëkk Sénégal ak ku dikk Sénégal te loolu jëf ju rëy la sëriñ bi joo xam ne da nga caa jàngalewaat lan mooy kilifa, lan mooy lislaam. Wa fi dalika falyatanafasil mutanafisuun ulaika alladina hada allahu fa bi hudahu muqtadih. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waaw, dama doon lim léegi délégation bi bàyyi ko woon ci maître Ablaye Wade, ma tuddoon rek maître Madické Niang, waaye dama ci dolli ministre Modou Diagne Fada di taalibe Mame Thierno Ibrahim, ma nga ne toog. Soxna Aïda Mbodj tam di doom ci kër gi di taalibe, moom itam bokk na ci délégation bi. Mbooloo lañu, waaye buñ ci tuddee ñetti ñooñu mu doy. Pape Diop tam di taalibe Cheikh Abdoul Qadir, moom itam yabal na fi, ñëwoon, mi ngi fi sax, mi ngi ci dëkk bi, ñëwoon na, waaye yabal na délégation boo xam ne ñoo ko fi toogal. Ku lim daal da ngay juum, kon ñu jox kàddu gi Cheikh Mouhamadoul Mountakha wa salaam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ bi, sa njaboot, njabootu sëriñ bi, sa njaboot ñëpp teew nañu. Bis ci fi sa wet ànd ak fas yéene ànd ak yow di gën a yeesal rek seenu jaayante. Di gën a sant bu baax suñu borom mi nu booleeg sëriñ bi. Di sant sëriñ bi bu baax. Ñu nu xalal yoon wi. Matal na ci boppam. Di ko delloo sant it ci suñ kilifa yi nga xam ne ñoo jiitu woon baag si ceew mii, di ko delloo sa di ko dollee sant sa jëmm ji, sa teewaay bi. Noo ngi lay sant bu baax. Xaatuñu dara lu fa sa gën a gën a gën a jaayanteeg yow. Fas yéene ànd ak yow rek liggéey sëriñ bi. Sant nañu bu baax. Fan yi rek say laay xalaat, di xalaat sa njabootu bopp gi, sama sang yi baax yi, njabootu Sëriñ Tuubaa, Ma sant lool, cant gu rëy rëy, ndax dañ waxtaan ci mbiri àdduna rek, ma wax ne li gën a am solo mooy yar bi nga xam ne sëriñ bi yar na ko njaboot gi, génn ci seeni xol àdduna, ndax àdduna lu ma sa yàqu moo ko yàq. Ñoom ñii nag, Sëñ Tuubaa moom ci pàggute fi boppam, ci defaru boppam, dama wax ne ñoom ñii ñëpp ñi nga xam ne ñooy ñii tudd Sëriñ Tuubaa, te àdduna lu ma sa yàqu moo ko yàq. Te dafa mel ne li am solo li yàq ci xol yi mooy bëgg àdduna. Loolu Yàlla dindi na ko ci seeni xol. Àdduna jëriñu leen dara. Xëy na barkeb sëñ bi moo rëy, teraanga ji moo rëy, waaye la daa yàq àdduna, maanaam la daa yàq lépp àdduna rek la woon. Te loolu itam bëgg àdduna rek la. Àdduna jaral la dara, jaral la xeex, jaral la xuloo, jaral la xëccoo. Loolu nag sëñ fàggu na ko ci njabootam gi. Àdduna ji kenn amu ci kenn koo xam ne àdduna jaral na la dara. Loolu nag mooy lu rëy loo xam ne li ñu war a sant sëriñ bi bari na lool, waaye nag loolu mënuñu ko sant sëriñ bi. Pàggu téef la boo xam ne moom nu ko fàggul, bàyyil nu ko fi, defar leen seen diggante ak seen borom, ndax suñu borom xol rek lay xool ci nit ki. Dina póot na xol yi, li daa yàq naka jëkk génn ko ci seeni xol. Kon noo ngi sant bu baax a baax. Kon Mbàkke, booba sa xel daal te xam ne njaboot gaa ngi nii, mbokki taalibe yaa ngi nii, ni ko Cheikh Sidi Maxtaar waxee léegi rek, bàyyiwu ci dara. Noo ngi gën a sant, ndax bis bi bisu cant rek la ak bisu jaayante, gën a fedd di jaayante gi. Kon nag noo ngi yeesal suñu cant, di gën a fedd suñu jaayante. Lenn nekku fi nag lu rek liggéey sëriñ bi. Mbokki taalibe yi, kenn ku ne ci taalibe yi, sa xol sëriñ bi rek ko fees. Kon gannaaw bu ñu santee, war nañoo góorgóorlu bu baax. Mën nu nam doon liggéeyale yonent bi, mën nu ko nee liggéeyale, waaye mën noo def suñu kem kàttan. Liggéey bi Sëriñ Tuubaa nag dafa yaatu. Dañ koy tàmbale waxtu wu ne, dañ koy tàmbale ci jéem defar suñu bopp, defaral ko suñu bopp, gën ko ko mën a jébbal, gën ko ko mën a liggéeyale. Loolu mooy tax mën nu ko fay sax, waaye nu xam ne noo nga ci yoon wa di ko jéem a fay, di ko liggéeyal ci wàll yépp. Gannaaw buñ ko liggéeyal ci suñu bopp, di ko liggéeyal ci lislaam. Liggéey bi lislaam moom ku ne xam na ko, gën a fonk ndigal li, gën a daw tere gi, gën a yokk yitte yi, jëme ko rek ci jëf lu baax, jëme ko rek ci infaq, di gën a dolli jàkk yi, di gën a dolli jumaa yi, ni ko sëriñ bii moom ni mu ko waxee, jëfe ko ni lépp waxit rek la. Sëriñ Maxtaar wax na lépp, bàyyiwu ci dara.
Kon nag loolu rek, ñaari baat yooyu rek ñoo ngi gën a dolli suñu cant, ñuy gën a yeesal suñu jaayante, fas yéene ànd ak yow rek. Mooy kàddu yi nga xam ne rek moom laa am digal ci barkeeloo ko ci, mooy soññ suñu bopp rek, soññ taalibe yi, gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax, fas yéene nekkal sëriñ bi ci ni mu ko bëggee. Loolu rek moo ci am solo. Dëgg la, ñu ngi ci kem kattan, waaye luñ ci yëngu rek war nañ koo xeeb, luñ ci jëf war nañ koy xeeb. Di gën a rafetal yéene yi, di gën a sellal xol yi, di gën a yokk yitte yi rek, jëmee ko rek ci fas yéene liggéey sëriñ bi ci wàll yépp. Loolu rek la moo ci am solo. Moo ngi jéggalu bu baax a baax. Xëy na yaakaar ji ak doyloo gi rek la, waaye du wax yombulu. Te it kon noonu rek lañ ko mën a waxee, noonu rek lañ, foofu rek lañ ko mën a yemale. Jërëjëf Mbacke.
بخدمة أو بالأوديات طوبى لعبد المريد الصادق لهم بخدمة أو بالأوديات طوبى لعبد المريد الصادق لهم بخدمة أو بالأوديات.